يا أيها الذين آمنوا.
Mbokk ju di mbokki taalibe yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, bisimila ci naafileeg bis bi tey yemook 29 ci weeru koor. Bu nu sukkandiku ci téere bi ñu Sëriñ Soy bu Mbàkke radiyallahu anhu indil, naafileeg tey gi ñeenti rakan la, di ñaari sëlmal. Rakan bu ci nekk ñu war ca jàng Fatiha benn yoon, Wattiini juróomi yoon, Qul yaa ayyuhal kaafiruuna juróomi yoon ak xul huwa allahu ba saar wa jeex juróomi yoon. Ñu bamtuwaat ko: naafileeg tey gi ñeenti rakan la, di ñaari sëlmal. Rakan bu ci nekk ñu war cee jàng Fatiha benn yoon, Watiini ba saar wa jeex juróomi yoon, Qul yaa ayyuhal kaafiruuna ba saar wa jeex juróomi yoon ak xul huwa allahu ba saar wa jeex juróomi yoon. Mbokk yi, naafile gu bëri nga neel mi ngi nii. Lees te mën a wax moo di ne képp koo xam ne jullee na ko nii ñu ko waxee, des na ko jéggal mboolem bàkkaar mi njëkk ak yi mujj bala moo jóg fa ma ko doon jullee. Mbokk yi, Yàlla nañu Yàlla defal dégg ak topp. Koorug jàmm.
فمن شهد منكم الشهر فليصمه.